Rahim. Sabbih isma rabbika al a'la allazi xalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada wallazi axraja al mar'a fa ja'alahu gusaan ahwa. Yow nag na nga xam ni sa nuxri'uka fala tansa illa ma sha Allahu innahu ya'lamu al jahra wa ma yaxfa. Saar boobu nañu fas yéenee def tafsir. Aye bu njëkk bi, sabbih isma rabbika al a'la, fa ha anna kalimatu tasbih jaa ala anwa'i si'a fi lmaadi sabaqa lillahi ma fi samawati ma fi l ardi, wa fi lmudaari'u yusabbiqu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi, wal amru sabbi isma rabbika al a'la fa huwa istimrariya al awalayni. Maanaam baatu sabbaxa bi dafa ñëw ci alquran ay yoon, waaye bi mu ñëwee façon fiil yi mu ñëwee bokkul. Alquran i benn saar boo xam ne ginnaaw basmala danaan bismillahi rahmaani rahim sabbaha lillahi. Alquran day ñëw ne bismillahi rahmaani rahim yusabbiqu lillahi. Alquran day ñëw ne sabbi isma rabbikal ahla ak fa sabbih bismi rabbikal azim. Yi yëpp ñëwee na ko muy baatu sàbbal. Lan ngeen siy jàng? Gis nga yee nga xam ne moom la ñëw ne sabbaxa ak yu sabbixu yooyu, il faut que képp koo xam ne da ngay jàng alquran ba di ko firi nga def attention, ndax mën nga ci màggal Yàlla, waaye mën nga ci jéem, ndax Yàlla kenn mën koo doy dil ak suufeel ko, waaye mën nga ci jéem ci waxin mel ni kuy suufeel suñu borom, ndax suñu borom kenn mënu koo suufeel, waaye jéem. Nga ne ma loolooy lan? Tey jii ñu bëri ñu fi toog, soo leen nee tekkil ma wala firil ma baatu sabbaxa, ñu ne sàbbal na. Déedéet, doo ne sàbbal na, parce que soo nee sàbbal na dafa mel ni ki jëf joo xam ne def nañ ko ba pare. Boo nee yu sabbiqu danay sàbbal, day mel ni dafa am benn temps ak benn heure ak benn tierce ak benn seconde boo xam ne ak benn diggante noqik nooyi boo xam ne Yàlla kenn du ko sàbbal. Te Yàlla 24 heures sur 24 yëpp ak tierce ak seconde yëpp, même nit ñi buñ ko sàbbaalul, am na yeneen mbindeef yoo xam ne ci heure boobu, ci waxtu boobu ñu ngi sàbbal seen borom. Def naa dégg nga li fi mu waxee. Kon sabbaxa ak yu sabbixu da nga naan mi ngi sàbbal rek, ndax wa tayru wa saafaatin ñoom ñu sabbix na bi xamdi rabbihim walakin laa tasmu tasbiquhum. Am na yeneen mbindeef yoo xam ne moment bi ngay nelaw ñoom nelawuñu, ñu ngi sàbbal seen borom. Kon da nga naan sabbaqa wala boog nga ne yu sabbiqu, nga ne mu ngi sàbbal rek. Nga xam ni foofu da ngay ànd ak maanute, ndax ngelaw bii ngay noqi ci la la bokk, dafay dox ci ndigalu suñu borom, ndax da koy delloo ak la nga xam ne mooy cëram moom suñu borom. Te ku xam ni ngelaw ba mu amee ba tey musuñoo toog dégg, musuñoo toog dégg na tey day ngelaw amul. Bu ñàkkoon tey toog fii di def tafsir dana doy waar de, danañ ko tële, ndax li tax ñu mën dox muy oxygène pur bi nga xam ne Yàlla moom la wàccee fii ci terre planète bi, ñuy mën di ko nooy di dund di muy dawal deret beeg ñoom seen. Waaw, bu ñu tegoon ba si yàgg ngelaw bi ne teg taxaw, am nañu problème. Xoolal ñi nga xam ne dañu am problème mu nooyi ba ñu yóbbu leen hôpital, bu ñu nee oxygène bi leen ko doon sampal jeex na rek, diggante boobu lu ne xew na ca. Kon loolu nañ doon njëkk a leeral. Waaye sabbi xisma bi doo ko firee comme ñaar yële. Fii ndigal la moo tax isnun la, dafa mel ni nga ne qul huwa allahu ahad wala qul a'udhu bi rabbin naas wala qul a'udhu bi rabbil falaq. Foofu ndigal nañ ko jox ne ko sàbbalal yow. Kon ñaar yële na nga koy tekkee ak ñetteel bii duñu bokkum prix. Loolu mooy njëkk lu ñu waroon leeral. Ñaareel bi mooy ngeen xool bu baax saar bi ni mu ubbeekoo, sabbi xisma rabbikal ahla. Sabbi xisma mooy sàbbaalal yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, isma rabbika, sa tur borom mi nga xam ne al ahla mooy ki kawe, nga xam ne moom lépp moo ko féete kaw.
Jëlaguma allazi de Baay Daawda, maa ngi ba tey ci sabbi isma rabbikal ahla, ndax xew-xew yi nga xam ni daf ci daju. Aaya bii bu la laajee lan moo ci xew ak lan lañ ci génnee ci ibaadaat, aaya bii si nañ génne ibaadaat bi nga xam ni njàngale boo xam ni Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale woon démb ba mu nekkee ci wàccuwaayam bu njëkk. Ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qaraa sabbi isma rabbika al a'la fa qaal subhaana rabbiyal a'la. Keroog ba mu jàngee bii, da ko jàng ba pare moom njol mag ne subhaana rabbiyal a'la. Ca la noppi nag mu ne leen bu Yàlla dogalatee yéen su ngeen di julli booy sujjóot na nga ne subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon. Ci njàngale bu njëkk ba fii la génnee ci aaya bu njëkk bi. Nga dama kon lii may wax nii ka nga xam ne moo génnee xadis bi muy Abu Daawuda, ñu ne kon bu fekkee da nga rukkoo fu mu ko jële nga fa sabbix bismi rabbikal azim boobu ngay dégg mooy waral rukkoo ba nga ne subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. Bii fi la génne sujjóot ba bële ca rukkoo ba. Loolu mat naa xam ndax loolu mooy wàccuwaay dañ koy jox nag mboolem koo xam ni ndax suñu borom dafa dogal sang bu tedd bi dane ku ne ci ñun ca fa nga téye téye fa, te ku nekk la mu gëm pas-pasam bu ko ci ŋaññ na nga ko bàyyi daal di ciy maanu. Kon nag ñun danañ la dett ci alquran wax la ñàngale démb yi, xam nañu ko, miis nañu ko, waaye di ko leeral képp koo xam ne yaa ngi koy appliquer ba tey du ñu yàqal dara. Waaye leeral tamit fii kiy woote sawu janta bi mu ñëwee moom ca rukkoo ba daf ñu jox ne jëfandikoo leen amana billahi wa rasulihi. Sujjóot ba subhanaka inniya amantu billahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil axiri. Kon dinañ la wax njàngale démb ba, aslu ba, cosaan ba, histoire ba na mu demee nga xam ko, te dafa am solo. Waaw, bu ko defee waxaat la tey jii nag ki ñëw bi mu ñëwee lii la la jox téyel, ndax sunna la du farata yooyu. Te comme moom ki làbbil yoon bi moomaati, kon nag kenn mëntu ci dara.